Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Dul ma fentati ni wayati sang bi ngir sang benn moom cey Sëriñ Saaliw.
Sunu sang bi.
A déglul ma fentati ni wayati sang bi ngir sang benn moom.
Cey Sëriñ Saaliw.
Sama turandooy maamu nonga yi ni ku ñëw mu xettali ñun mënu dimbale cey.
Sëriñ Saaliw sunu sang bi.
Mooy maamu nonga yi ni ku ñëw mu xettali ñun mënu dimbale cey. Sama turandooy maamu nonga yi ni ku ñëw mu xettali ñun mënu dimbale cey. Ay waay ni ubbi na buntu yee xeewali, ni ubbi na buntu yee xeewali, ay Mbàkke ubbi na buntu yee xeewali, ni ku nekk am na cee cey Sëriñ Saaliw. See xeewali ñépp yëg yaatu ba ëpp géej yaa digg ju ngëneel gi cey.
Sëriñ Saaliw sunu sang bi.
Ku sobu dal di tooy moom rekk a tooy, ku sobu dal di tooy moom rekk a tooy, ni te fekk ñépp a tooy. Ku fi am de moo la may, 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 ni te ñépp xam ko tey ndax ko fi wax mu naan maami soxna Faati Kebe. Ku fi am de moo la may, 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 ni te ñépp xam ko tey ndax ko fi wax mu naan
Sëriñ Saaliw sunu sang bi.
Yow Mbàkke doo absent, yow Mbàkke doo absent, Serigne Saliou doo absent, yow Mbàkke doo absent, toujours t'es présent ndax yaay rabbana. Sama waaja nee na su ma jiitoo xar leen, su ma demee gisuma leen, ama dëpp jël si leen. Serigne Saliou nee na su ma jiitoo xar leen, su ma demee gisuma leen, ama dëpp jël si leen.
Sëriñ Saaliw sunu sang bi.
Ni ba ma demee ba gisatuma leen, ma dëpp jël si leen lii ma yéem. Bu ma demee ba gisatuma leen, ma dëpp jël si leen lii ma yéem. Waa xam ju rëy ji tax maa xam ni Mbàkke moom tunu tàggoo la wax. Ay waay du fàttu nan ko xam ni tëgësu wan biram cun la solal mbubam mi. Ay waay ku fi bëgg a dem ca moom weesu la xawma, ku fi bëgg a dem ca moom weesu la xawma fan la xawma ko daagalam. Ay waay kuy wax na wax ci yow na ñëw ci yow, kuy wax na wax ci yow Sëriñ Basiiru Xaadimu Awa Ba, kuy wax na wax ci yow na ñëw ci. Ay waay kuy wax na wax ci yow Sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba, kuy wax na wax ci yow na ñëw ci yow, kuy wax na wax ci yow. Ay gaynde bara, kuy wax na wax ci yow. Gaynde Sëriñ Bara, kuy wax na wax ci yow. Gaynde Sëriñ Bara, kuy wax na wax ci yow na ñëw ci yow, kuy wax na wax ci yow na ñëw ci. Gaynde Bara baa ngi nii bi man li du samay wax sama turandoo, man li du samay wax sama turandoo, te nee na moo di yow. Ku la topp tax na def ni lu ma neexoo dana ma noppal feek feenu jëm. Yal na nu sax ci yow bu nu jugati ci yow sëriñ bi ci cun ba faw cey. Ay waay foo jege cantaa ko na di fa jage, su amee ndimbal dootoo fa jóge. Ay waay foo jege Kono di fa jege su amee dimbal dootoo fa jóge. Soxna Faati ñi ngi ci yow, dootu nu jug ci yow. Soxna Faati ñi ngi ci yow, dootu Sëñ Xafoor ñi ngi ci yow waay, dootu nu jug ci yow. Soxna Faati ñi ngi ci yow waay, dootu nu jug ci yow. Ah, ku ne ci yow aday xala raw, ay waay, ku ne ci yow aday xala raw, adu des gannaaw ñoo nga ca kanam. Faati fi la ñu ne naan soxna Faati Xafoor fi la ñu ne naan sunni. Soxna Faati Xafoor fi la ñu ne, soxna Faati Xafoor fi la ñu ne naan sunni. Soxna Faatu Xafoor fi la ñu ne naan sunni. Soxna Faati Xafoor fi la ñu ne naan sunni kafe togg sunni tuufe saxoo di bége Yàlla bég yónneen sëñ Abdou Xafoor Yàlla bég na yónneen ba bég Ahmadu na Bamba bég dañuy bége ñun Sëriñ Saaliw woo moo ñu neex, moo waral cant gi te dootu jeex. Santatil feccatil tiitarul ndax am nga ndam. Mam Faati santatil te feccatil tiitarul ndax am nga ndam. Abdou Xafoor santatil feccatil tiitarul waaw waaw waaw, santatil feccatil tiitarul. Sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba waay feccatil tiitarul waaw. Soxna Faati Kebe santatil ate feccatil ay waay tiitarul am nga ndam. Seex Saaliw sa maam moo nu defar, Seex Saaliw sa maam moo nu defar, Seex Saaliw sa maam moo nu defar. Sëñ Abdou Xafoor soxna Faati moo la defar. Ay waay santatil ate feccatil tiitarul. Sawere kan bi moo jugati ee way ko a bindaat fi way fi sunu sang bi. Ani sab géwël bi moo jugati ee way a bindaat fi way fi sunu sang bi. Ni ku fi gën a bëgg Sëriñ Saaliw ee way a jugal taxaw magal sang bi. A billaay waroon na maa mën a way mam Faati ba way la man lii ma bëgg a way, ndax eer yu neex yi gaa yi di way gaynde Sëriñ Baara ñeneen ñi yow lañu ko war a way. Ku fi way keneen ku dul ki ma way a xamal ni way wanil na ci jay. Gaynde Sëriñ Baara ñaani jën am na lu ko gën, a fexee la xam nañuy nappe jën. Gaynde Sëriñ Baara ñaani jën am na lu ko gën kat, a fexee la xam nañuy nappe jën. Ni nga am sa jën ma am sama jën man, mam Faati nga am sa jën ma am sama jën man, ni nga am sa jën ma am sama jën. Aku nekk foog ni saw jën a gën, kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral lambun te ñun yaanu jaral. Ku fi xewle Mbàkke woonu nu ñëw adi way ci yow te yaa ko waral. Gaañaa ngi bàyyi seeni nelaw nit a dëkkee jox ma seeni alal, ama far ko sant kii ko waral. Seex Béthio Thioune la naa ko wayal. Mam Faati bu nu xamee borom ñi bingal ñu war la sant nan njokka njal. Yaa tax nu fekke ay gi tatal ko, ay waay ma way la gaañi du ko tal ko. Ay Mbàkke Balla yaa jara way, ay Mbàkke Balla yaa jara kañ, ay Mbàkke yaa jara wayal, Mbàkke yaa jara feccal, Mbàkke yaa jara way ba dee. Ay Sëriñ Saaliw
Mbàkke yaa jara way.
Dëgg la.
Mbàkke yaa jara feccal.
Dëgg la.
Way ba dee Sëriñ Saaliw.
Mam Faati cant ak wanewu Mbàkke Balla Yàlla rek ko ko xam. Soxna Faati Sidi cant ak wane woo loolu Yàlla rek ko ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu. Mam Faati Sidi yaa kay wanewu. Ku Seex Abdou Lahat di sa maam yaa bëgg Sëriñ Abdou Xafoor. Cant ak wane woo soxna Faati Yàlla rek ko ko xam.
Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu yàkka yey wane woo Sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba gaynde gi Sëriñ Baara bu la neexee wanewu yàkka yey wane woo. Soxna Faati li nga am ku ko am dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku waaye laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal xamal ni cel la di cat. Soxna Faati cant ak wane woo Mbàkke Balla Yàlla rek ko ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wane wu yàkka yay wane woo Sëriñ Abdu Xafoor ku ko am dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Soxna Faati yàkka yay wane woo Mbàkke Balla li nga am ku ko am dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Soxna Faati laata wax na nga jëf si di te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal xamal ni cel la di cat. Wax ji donte cat la ci ñun soxna Faati kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñu catu yokku bu dee cat di cat. Wax ji donte cat la ci ñun ñi, wax ji donte cat la ci ñun ñi, eni wax di yokku bu dee cat nan ñu catoo yi. Waay soxna Faati Jaxate sigil nga waa Jaxate, soxna Faati Jaxate, soxna Faati Siidi waa Njaxate, kenn du waa Njaxate. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mbacké.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.